Xalaat mat nañ 10 000 personnes yoo xam ne mun nañoo rey nit ngir Sonko, mun nañoo jaay seen bakkan ngir Sonko.
Waaw, surtout man mii, parce que bi nga ma commencé neex, bi ngay wax baax baaxu Sonko la, boo ko waxatul rek musiba am na. Man ñun ñaar na leer, loolu moom na la leer.
Léegi nga gis ne ma gis Ndeye Khady fi mu jëm, te man ma xam li mu wax ak man. Moo ma wax ne famille Diomaye ñu ngi koy proposer xaalis, avocat mu ngi war a gis président, dañoo bëgg mu changer version. Man mu wax ak man, mu leer ma ne vidéo amul, moom mooy fen loolu. Waaw, léegi man su ma xamee lii lépp, Ndeye Khady jug di duul, mu leer ma ne man am na lu ma xam, lan mooy suma cër? Toog noppi wala leeral dëgg? Lan mooy suma cër?
Leeral dëgg te Yàlla moo ko
Loolu laa def, loolu laa def. Moo tax ma génn, ma ne ko: Ndeye Khady, yemal fi nga war a yem. Lii du dëgg, lii du dëgg, yaa waxoon li, yaa wax li. Maanaam su ma jubluwoon weer ko dëgg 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 sax, lépp laay indi. Wax naa leen ne sept enregistrement la man ak moom, sept fois la ñu mus a wax téléphone ci àddina. Waaye jubluwuma weer ko, ndax lu mu bon bon tam, man dama am benn philosophe, dama am benn gëm-gëm. Jigéen la, mais du ma topp jigéen la, jigéen la ba bàyyi jigéen yàq deri jigéen ñëpp. Am na jigéen yu nekk Sénégal am dignité, am personnalité. Dañuy am problème, waxuma la loyer de, problème mu wér gu yaram sa, mais duñ sàcc, duñ fen, duñ sos. Lii moo tax ma ñëw man taal suma live, sanca ba mu baax, wax ak Ndeye Khady wax bu yem, araftu ab sa fay, ndax man ci dëkk bi laa dëkk te xam naa li may wax, man duma waxantu. Araftu Abdou Aziz ba pare feeñal mbiru Ndeye Khady Ndiaye. Dam ba ma laay fee ba tey dafa waye de, mënatut a wax lu saf kenn, parce que xam na ne day changer version. Donc live kat yi mu jox seen xaalis, d'après li ma dégg, man bokkuma ci. Te bu ma ci bokkoon, man Cheikh Ahmed, man xam ngeen ma, dama naan maa ko lekk te maa tey, parce que kuy wër di duul di am sa xaalis di ko joxe, boo ñëwee ci man ma lekkal la ko. Mais noonu loolu amul entre man ak moom. Leneen li ci des, su ngeen dégloon Ndeye Khady bi muy leeral tey si suba, daf ne Aziz a ko wax ne Cheikh Ahmed nangam. Kon ça veut dire que moom dëggal na Aziz, dëggal na mbiri vidéo bi ci sumay propos. Xam nga loolu muusa di la. Deuxièmement bi, ana moom ak Aziz Faye ba mu koy rendre compte di ko jox information? Te bi mu yéegee bi Kali di wax jëm ci mbirum Aziz, dafa daw wàcc live na ko bu dee lii la damay wàcc. En fait loolu dalay montrer carrément que kii den koo indi pour mu yàq deri Sonko. Moo tax buggul ku laal Aziz Faye, buggul ku laal Diomaye Faye, buggul ku laal famille bi. Lan lay daw ci nëbbal ñooñu? Te ci biir waxam mu ngi jokkoo carrément ak ñoom ne leer na. Beneen bi, wax naa ko, ma ne ko ba àddina tukki doo mus a gis preuve ne wax naa ak Aziz Faye. Woowul ma, woowu ma ko, bugguma mu woo ma, moom du ma woo. Man kenn ci ñoom moo doon jéem a jokkook man. La ma ko wax dafa leer nañ, ñemewuma kuy wor. Man bëgg naa nitu intérêt, ñu ànd dem toppatoo suñu intérêt, awma ci problème. Fii ba suba dañuy ànd. Bañuma caga, man bañuma doomeeraam, yooyu yëpp bëgg naa, mais kuy wor man bëgguma ko. Carrément lii laa tontu kilifa googu, mu ngi ci réew mi, xam na ma den la soxla la ma wax. Président ngi ñëw Amérique te Washington lay nekk, te man Washington laa dëkk. Bëgg naa ngeen gisee ca kam jaar benn mbàkke mbàkke bu mag la. Ma ne ko déedéet, wax dëgg Yàlla duma ko mën. Su may kaf nii rek, ma ne ko non, xam nga nag damay ragal mu woor ma, te man dama ragal ga ci bàyyi rek mu sedd, ma kaf ba génn ci. Mais Aziz waxut ak man, waxuma ak moom. Waaw, ku toog carrément ne bi may campagnal Amadou Ba 35 millions laa lekk campagne, kooku dafay rus a wax jote na woo naa Aziz. Moo jotoon Aziz doom neex ndey, mais bugguma, parce que lenn moo ama, man nitu intérêt la. Dama bëgg kàddu gi di leer saa su ne. Intérêt tey ci Sénégal du Jomaay. Yàpp bu nooy la, bukki yëpp dem fa, ku yéex du am, ku dem doo am lu la doy. Intérêt Sénégal ëllëg Sonko la. Ku bëgg sa bopp investir ca. Man ci lii laa ne, nëbbatuwuma.
Waaw, foofu seex bi, dama la bëgg a poser ñaari question.
Bismillah.
Benn question bi lu ma yitteel la, xam nga man, xam nga ma laale nañ ay yoon yoon.
Non, yow kay yaa ma doon laal, mosuma la laal.
Ah kañ laal nga ma, boo toogee di ma yedd laal la di. May ma rek ma jox la question yi moo gën, xam nga.
Yeddu la gaaruwaale, yeddu la dalaa gaaruwaale.
Te jël sa micro yow. Voilà, seex bi, dama lay laaj benn question. Au-delà de Ousmane Sonko, alxaqu muy dëggu Yàlla ji ci kaw suuf, ñan la Yàlla wax ne ñoo ko leeral? Ñaari xeet yi ko war a leeral, kan ak kan la?
De baal ma, dégguma nga ne au delà de Sonko, ñan ñoo war a leeral lan dëgg?
Au-delà de Ousmane Sonko, alxaqu di dëggu Yàlla, Ji mu moom. Ñan la Yàlla gën a junj baaraam ne ñii ñoo ko war a leeral?
Question bi dafa xam-xame ba mu ëpp. Tontu bu doy bi aman na duma ko am.
Waaw, lu simple la nag. Lu simple la nag.
Non, simple na, waaye man xam nga danga ma laaj, man ni ma toll laay tontoo, mais ma tontu ni ma tolloo.
Ay ca ñëwal.
Ok, ki war a leeral dëgg mooy bu demee ba nga xam ne bu leeralut musiba am, kook bu leeralut bàkkaar lay am. Comme suma situation ak Ndeye Khady, parce que bi ma waxee moom kenn yëgut ko, kenn xamu ko, waxuma ma Sàmb, waxuma ma Demba. Mu dem bay jaxase, ma toog noppi. Yonentu ne fa huwa shaytaanun axraf, seytaane bu muuma nga wax daf ma war.
Ñëw nga taxawal foofu, taxawal foofu. Loolu dong laa soxla woon, parce que dafa am lu ma la bëgg a junjal fii, Cheikh Ahmed, ma di la ko dénk en tant que bu fekkee rakk laa mën a nekk ci yow wala mag laa mën a nekk ci yow, ñaar yooyu
Non, yaag suma maam yéen a nekk jamono, dégg naa.
Waaw, kon sama kon jàppal ne sa maam la, maam ju la jox conseil sëtam. Waa man jigéen ñi mënuñoo tëj seen làmmiñ ngir Yàlla ak yonante bi.
Non, mais may seen ambassade nag, jigéen ñi man la ñuy topp.
Waaw, may ma tuuti rek.
Da leen koy may.
Waaw, nañu xam ne maam la ak sëtam buy wax.
Waaw.
Voilà, Ahmed.
Yes.
Ñaar ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jagleel alxaqu gi, ñaar ñi la. Nit ki jàng alxuraan xam kan mooy Yàlla ak li mu wax, ak ki nga xam ne am na fitu taxaw dëggal loolu, muy xeexkat ba, muy yonente bi ak saxaabaam yi. Du dëgg? Te yow dangaa jàng ba mat sëkk. Dëgg la, intérêt baax na lool, waaye dafa am tislaay gu gën a war a mën lal intérêt, mu di lan? Nga xool dëgg alxaqu, nga xam ko bu baax. Te imam tànk yi bugguma nga wàcc fi. Muy dëgg la, xolu cofeel dem na sama diggante ci Ousmane Sonko, waaye cofeel googu dafa am tislaay. Tislaay gi mooy dëgg gi nga xam ne taxawu na ko, saay bu ko wàccee ma ba ko. Te loolu tànk mi ngi ci, jàpp ma ne man war naa mën a changer benn yoon ci sama intérêt bopp. Te yow da nga doon koo xam ne da nga bokk ci ñi nga xam ne ci askan wi dañoo bokk ci ñi Yàlla indexé pour ñuy taxaw saay su ne ci kaw dëgg, bañ a topp mukk intérêt ba dëgg di leen wàcce, ba intérêt di leen wàccee ci kaw dëgg. Dëgg da leen war a wàccee ci intérêt, waaye intérêt bu mu leen mës a wàccee ci kaw dëgg mukk. Loolu man loolu laay sàkku ci yow te di la ko ñaan saay su ne. Jamono yii nag duma la nëbb, ba nga commencé wax lu ma neex ci Ousmane ci laa la commencé bëgg. Tey ci 17h41 laa doog a abonné sa compte, waaye dama la doon daan rek, duma la jege. Tey laa la wax lii tey pour nga dégg ko, ndax réew mi problème bi du Ousmane Sonko, problème bi du askan wu bon wi, problème bi mooy dëgg ji nga xamante ni kilifa yi xeex nañ ko fi ba dem, mënuñu koo réussir. Tey Yàlla indil ñu jumtukaay muy réseaux sociaux bii nga xam ne seex bi mën na nekk nangam di wax lu ko neex te kenn du ko mën a poñe. Yaa ko tey di def bruit de pour bañ a dégg li may wax. Lii ji koy sët la.
Non, teyuma ko, baal ma.
Lii ji koy sët la.
Non.
Sët bu bëgg a rube maamam nii lay def.
Maam booy, maa ngi jéggalu, baal ma.
Voilà, kon Cheikh Ahmed, réew mi dafa soxla leneen, war a dem feneen. Amoo woon pour daw dem États-Unis, aw ma woon pour dem daw dem France. Te loolu yëpp, dëkk yi ñu dem yëpp, rëboo newu fa, malaaka newu fa, ay nit a fa nekk, ay doomu aadama yu taxaw ci kaw lan? Dëgg, éthique. Éthique boobu Ousmane ñëw bëgg koo sanc, moom kese mënta dem. Ahmed, yow la, man la, xale yu jigéen yi fi nekk te taxaw ci kaw dëgg, ak xale yu góor yi nekk ci suuf di bind te taxaw ci kaw dëgg, ñooñu ñoo war a accompagner mbir mi. Intérêt bi baax na lool, waaye na ko dëgg di jiital. Lii daal laa am lu ma la newoon naa la ko wax nga dégg ko. Bu ma saagaa ndey, lii la. Bu ma xastee, lii la. Bu ma meree, lii la. 85 personnes ñun ñii fi nekk ñëpp, amul kenn ku mën a ne amuñu ci responsabilité, parce que du ay chinois wa dee, du ay japonais, du ay congolais. France fii benn fi dee, Macron dañ ko obligé mu génn wax. Ñun 85 ñu nga ca Adji Sarr, Ndeye Khady, juboo nañ, juboowuñu, Jomaay war naag warut. 85 yi dégguma ba léegi kenn di leen wax, te ay banni doomu aadama lañ. Ahmed Cissé gënu leen, gënuma leen, sàkkuma leen, sàkkoo leen. Yàllaa leen fi indi, ñun ñu am ci àq. Àq nag ñaar la: ja nga yëg ak ja nga yëgut. Kon wax mën na am sans saaga, waaye bu may saaga, jikkoy nit ñi nga xam ko moo may yóbbu ci saaga, ndax yet wu ma leen ñuuse laa amut. Ahmed, maa ngi lay ziar te di la ñaanal nag na nga taxaw ci tànk bii, te yal na nga ci yàgg lool nag, kenn bañ la cee soppi.
Amin, non.
Maa ngi tëjaat sama micro.
Ok, xaw ma ndax ñeneen ñi am nañ question balaa may dem, because maa ngi woon ci.
Cheikh Ahmed.
Am naa question.
Baal ma.
Déglu, dama am question bu ma koy laaj bu gàtt.
Waaw.
Why you don't like Sonko? Why you don't like Sonko?
Ok, in a very honest statement.
You can speak French, Wolof, please.
French Lan bu ma làkkee Français àdduna bi yàqu de.
Wolof.
Mon français c'est mieux que Molière.
No, no, no. Speak Wolof, please. Waxal wolof bi.
Tontu olof, mun nga ko tontu olof. Mun nga ko tontu olof, merci.
Mami, xam nga dafa am loo xam ne man dafa nekk principe, dama ciy bëgg a dem. Du dama bëgg Sonko wala dama bañ Sonko, mais bi jamono neexee woon, yéen ngeen nekkoon ci Sonko, man maa ngi woon ci Macky ak Amadou Ba. Damay bëgg toujours nit ñi di rester ci loolu, mais li ci biir xol bi, loolu Yàlla moo ko xam. Moo tax su may def statement dama naan bokkuma Pastef, bokkuma Sonko. Waxin la pour tontu jëfi démb, parce que man dama ñeme assumer. Mais li may def jëmale ko ci Sonko ak njabootam, ku bañ nit du ko def. Mais toujours damay bëgg a rester si ne man opposant lay doon ci Sonko, parce que loolu moo gën a sedd, ndax am na ñoo xam ne biñ juddoo ba tey ñoom waxuñ Sonko lu ñaaw. Man ni ma doon critiquer Sonko la Cheikh Bara Ndiaye doon critiquer Sonko, mais Cheikh Bara ñëwaat na, patriote yi adopté neen ko. Mais man damay bëgg, dama xaw a naqari deret ci benn boor, boole ci toxu réew daal. Su ma ñëwee expliquer, da ngay gis ku naan non, c'est pas crédible, wóorul de, am na lu mu bëgg de, day manipuler, day nangam. Léegi nag pour dëñal yooyu dama la naan bokk ma, bugguma bokk, bokk ma, pour nga xam ne loolu day deñ. Sinon rek mooy comme lu Jiji wax. Xam nga Jiji mun na argumenté ba suba du saaga, mais nee na boo gisee muy saaga dafa amul lu mu leen ñuusee. Donc saaga yooyu, pour nga bañ ci yegg, da ngay wax nit ki ne koy xam nga lan la, mu ne nga ne ko bugguma, bokkuma. Mais man fi ma toll ak ci fi ma ne, mënuma bañ doomi adama, rawatina ku ma deful dara, koo xam ne musula tudd, musula taas, yàqalu la sa diina, yàqalu la dara, defu la dara, kooku munoo ko bañ. Lii mooy réponse bi gën a clair, nga xam ne honnêtement su ma xol la jógee. Moo tax toujours damay wax bokk ma, bugguma bokk te duma bokk, parce que bi ma bañee woon démb, am na ñu nangu woon. Pour man ñooñoo gën a mérito nangul Sonko niki man. Pour man ñooñu sax tey bu ñu gisee Cheikh Ahmed ñëw sax mën nañoo mer ba bàyyi, parce que démb bi mu doon tàng jër, non démb soriwul de, buñ ko fàtte, maa ngi woon ci ron Macky Sall ak Amadou Ba. Bu Sonko ne weex na, ma ne ko du dëgg, dafa ñuul. Léegi nan la ñu demee 2026, man même personne ma ne non, Sonko fi gën, munul dem. Donc man damay bëgg a rester ci suma kàddu démb, même boo may saaga sa neel imbécile bu dëggu la. Waaye nag bu dëgg feeñee ci Sonko, ma xam ne lii dëgg la, am naa liberté ñëw taxaw ne lii dëgg la. Bi patriote yi, yenn ci patriote yi doon xeex taxaweenu Macky Sall ci ONU, dama ànduma ak ñoom, dama ne déedéet, sénégalais la, neen ko jàppale. Bu ñëwee biir Sénégal ne neen ñëppante ñuusante. Bi Ndeye Khady Ndiaye ñëwee pour def lu ñaaw li, mu leer ma ne day complot, den koo fay, dama taxaw ne lii du dëgg. Donc liberté boobu laay bëgg di am pour toujours. Mais pour man, wax dëgg Yàlla, am na ñu ma gën a mérito bëgg Sonko, am na ñu ma gën a mérito ne Sonko la àndal, ndax wax dëgg nag jaay neen seen alal ngir Sonko, jaay seen nelaw ngir Sonko, yàq seen temps ngir Sonko. Man ñooñu toujours dama leen di bëgg a jox crédit ba ñu mérito. Ñoom loolu leen mérito ko. Fii laay waxe.
Nii maa ngi nii sa ànd la buri yi mënuma koo utiliser ndax Sonko.
Dina ma ko jox Te jël sa micro rek.
Ñeme ma benn pooj. Ànd la buri yi ci boppam laay daw ndax Sonko.
Ay waay.
Ba mu sotti na leer.
Naa la wàcce de, dama lay wàcce de, Guigui. Merci Cheikh Ahmed.
Mami, may ma baal ma. Merci beaucoup Cheikh Ahmed ci constance bi ak cohérence bi, parce que boo waxoon leneen rek day nekk nit koo xamante ne ku foo ngay doon. Et au moins nit bu taxawee assumer wax.
Cheikh Ahmed, boo amaalee Garabu kuy jaawale këram, parce que am na fi jigéen ñoo xam ne dañoo sëy, coow li la ñu topp ba bu ñu waree dugg seen kër dañuy jaawale seen kër jëkkër yi, dem di fanaani kër jàmbur.
assumer ses positions et ses dires.
Gis naa fi jigéen joo xam ne wax na ba dugg ci kër, ñu ne ko tu n'es pas chez toi. Loolu garab gu koy faj bëggoon naa ko.
Mais lii gaaruwaale la, garab buy faj.
Yàlla baax na.
Man garab buy faj gaaruwaale laay njëkk a wut balaa loolu, parce que yaa ngi gaaruwaale suma jigéen.
Merci beaucoup. Oh, nandite nga nag, wallaay wallaay, nandite nga, da nga dégg.
Ahmed, yow waa ba jiba nga de, yow sëriñ nandite, sëriñ waa ba jiba nga yow.
Jiba waa ba wàccal jiba.
Man ak la guerrière sax dañuy ñëw jébbal ci Cheikh Ahmed léegi affaire bi jeex. Léegi Cheikh Ahmed, Maa ngi lay remercier comme ni ma ko waxee rek ci bokk bi nga bokk ak ñun panel bi ak li nga xamante ne génne nga ko, ndax nag bu la neexoon nga denc ko di uti ci ñi nga xamante ne leer na la ni temps yi ñu ngi distribuer xaalis te foofu xaalis a ngi fa.
Waaw.
Kon man doonuma la woon sax poser question lan moo tax nga bañ Sonko wala quelque chose comme ça, parce que comme ni ñu koy waxee rek, nandite nandite sonnul, parce que nit ki il faut savoir lire entre les lignes. Voilà, man ci depuis un certain bout de temps damay gis say vidéo et tout, parfois même damay partager. Donc maa ngi gis loo xamante ne ku bëggul nit ki doo ko def. Lu ma la bëgg a soutenir ci li nga wax noonu rek pour dëggal la ni la Ndeye Khady dafay wax ak Aziz, moo nekk intermédiaire diggante moom ak Aziz. Ndeye Khady dafa am problème ak benn patriote. Patriote bi ne ko lépp loo ma waxoon ci Aziz Faye, muy frère Diomaye Faye bi ak Diomaye ak yépp, maa ngi ak audio yi, te da nga menacé sama dund, te audio yooyu dama ko dénkaane. Donc boo ma laalee wala bu ma dara jotee, audio yooyu dina génne nangam ak i nangam. Moom mu wëlbatikuwaat envoyé waat patriote bi ne ko yow xamuloo lan mooy président. Li may wax nii, man ñi nekk sama ginnaaw dañoo dëgër, kon xam nga ni président mu nekk sama ginnaaw te faire disparaître du dara si moom. Audio la ko yónnee ne ko ay nit ñooy ñëw jël la te faire disparaître. Donc moom loolu wax na ko. Xaw ma nag syndrome Adji Mass ko dugg ak dugg ko, day yónnee ay audio un peu partout wala day menacer waate. Lan mooy dëgg ko lu dul dëgg? Ndeye Khady ci boppam, est-ce que moom xam na sax ndax moom jigéen la wala góor? Mais pour wax loolu rek, mu ngi doon déggante ak Mollah ak Madiambal Diagne, parce que juboowam bi ak Adji Sarr, Madiambal Diagne moo leen jubale. Seen jubóo ba mu amee dafa yàgg. Kon nitu Sweden ki moom li mu def nii ba fekk na théâtre boobu weesu na. Na ñun patriotes yi ba ñuy taal di ko déconstruire, ne ko sa live bi ngay parek Adji Sarr nangam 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 wax Aziz, ne ko bëggatuma wax ak yow, mënatul jot Aziz, parce que ñun fu nekk am nañ fa ay tuyau. Muy wër Aziz, mënatul jot Aziz, parce que moom Khoureychi Thiam moo ko présenté Aziz. Mu nekkan nag bi muy soog a kii noonu dil bi mu nekk ci moom Mollah Morgun, Aziz. Pour wone que ni que lan la Mollah Morgun wax si moom, parce que moom da doon déggante ak Mollah Morgun, bien que Mollah bëgguma ko gis, bëgguma ko dégg, mais lii la génn wax ko. Kon bu fekkente ne moom wax na la ne dafay déggante ak Aziz, dëgg la. Bu dee wax na la ne Diomaye moo nekk ci ginnaawam, dëgg la. Mais Diomaye du ko contacter direct, Aziz moo koy contacter. Déglu leen vidéo bi, s'il vous plaît.
Ah non, parce que nee na moom nan laa ñëwee di ko wax samay soxla, après bu ma retourné taf Sonko, teg samay way di bégee, di sant Sonko, di ko gërëm. Ma ne ko mais Aziz la mu def, c'est normal. Yow da ngay ñëw jooy Aziz ne ko Sonko nga lay waaj a rey, Sonko nga la toroxal, Sonko nga nangam nangam na. Aziz jël alalam di la ko jox, di la jàppale en tant que jigéenam. Bu retourné gis nga def say vidéo naan Sonko lu mu seen morom, di teg ay way, di way sant ak gërëm, comme si Sonko moom moo la sauvé.
Merci Naldo.
Da ngay ŋarale, soit da ngay vrai wala nga faux. Munoo lekk fii lekk fee, munoo lekk ci bëgg a lekk ci Jomaay, bëgg a lekk ci Sonko. Da ngay soit nga lekk ci Jomaay wala nga lekk ci Sonko, mais munoo ŋarale say tànk ne lekk fépp nga war a lekk. Munoo ne, munoo ñëw ne Aziz dimbale ma, Aziz di la dimbale, nga Sonko di la dimbale, nga bëgg a won ni Sonko maa ngi nii, bégg na, kontaan naa, léegi jubóo nañ, gis nga nangam nangam.
Voilà, pour ma dagg fii rek bañ a guddal affaire yi, c'est juste pour may leen ma rek Diva, may ma s'il te plaît. C'est juste rek pour dëggal Cheikh Ahmed li nga wax ni que moom moo la ko wax, moom moo la ko wax, parce que lii moom moo ko wax Mollah Morgun. Man nag du ma fiyewu ci Mollah Morgun, waaye damaa am de source sûre que ni que Ndeye Khady, Aziz, Madiambal Diagne ak moom mii Mollah Morgun dañoo nekk en stricte collaboration. Xaw ma nag lan moo tax affaire bi nii Mollah génn ci, waaye Mollah mu ngi ci biir affaire bi. Donc tout simplement pour dire rek Sénégal fan la ñu toll ci yàqu-yàqu bi, ci politique politicienne bi ñu toll. Kan mooy Aziz? C'est le grand frère à Diomaye Faye. Kan mooy Aziz? C'est un douanier bu dëkk cité douane. Donc qu'est-ce qu'il a à faire dans les affaires de l'État? Qu'est-ce que lan moo tax Aziz fu ñuy génnee xaalis ñu dégg ko fa? Lan la Aziz war a séq ak Ndeye Khady ba di ko jox xaalis, di ko jàppale wala di ko lijjante ay passeport diplomatique muy génn réew mi? Kan mooy Aziz? Est-ce que ñun dañu xeexoon pour 85 personnes dee wala plus même, ñu nëbb ñu chiffre exact bi? Wala est-ce que dañu xeexoon pour ñu tëj ñu ñun bitim réew, jàpp plus de 2000 personnes, tëj leen dans les prisons, pour aujourd'hui nous retrouver avec le système de la politique politicienne? Comme la famille Faye Sall rek, nga baal ma Cheikh Ahmed, xeer bi mënul ñàkk. Marème Faye nekk jabaru Macky Sall, Mansour Faye daal di ñëw, daal di nekk foofu dara.
Amadou Sall taaw ñëw nekk foofu dara, Aline Sall ñëw nekk foofu dara. Ñun loolu moo ñu tax a xeex, parce que dans un pays, yow yaa ngi bitim réew, maa ngi bitim réew, keneen ak keneen mu ngi bitim réew. Ici en Suisse, ces choses là n'existent pas. Fii conseiller fédéral doo ko dégg, doo xam jabaram, doo xam doomam. Ñooñu amuñu importance, seen ay mbokk amuñu importance. Am na kenn koo xamante ne ci FIFA la nekkoon, mu nekk mooy Blatter, mu nekkoon ci kii bi, nu mu tuddati, ci football bi, mu nekk Suisse. Benn émir arabe, kii bi, nu mu tuddati, émir Dubaï moo ko may benn bon wu 25 000 euros pour vacances à Dubaï ak ay njabootam. Mu bañ, kooku forcé ko, mu jël ko dem vacances. Yaa ngi dégg? 2 ans après, xaw ma un an après, mooy ñoom bi ñu bëggee organiser mondial ba, un an xaw ma 2 ans après, ba ñu ko yëgee, lan lañ ko def? Dañ koo démettre de ses fonctions. Balaa ñu koy démettre ci boppam, moom moo démissionné, moom moo démissionné. Ay mbokk fii amul. Barki démb rek, problème boobu boo ko xoolee ci média yi di nga ko gis. Yaa benn conseiller de Staat boo xamante ne fii au canton Tessin, gelu benn ex gelam, doomam la ñu jàpp, mu dem guddi police, xale bu am 14 ans, mu dem guddi police, fekk fa ñaari policier, muy ñaan intervention. Ñooñu non seulement dañ ko refuser, dañoo def rapport. Kooku actuellement nii il a présenté démission, partem sax dañ ko bañ a soutenir. ndax affaire boobu mu def noonu.
Madame, baal ma, may ma Yaa ngi wax dara, balaa may fàtte, dama bëgg ñu xam mbiru Ndeye Khady Ndiaye, fi mu dooree dëgg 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 dëgg. Moom la woon ak Mollah ak keneen. Bi ñuy teg deal bi, Ndeye Khady daf leen gëmloo woon ne.
Merci beaucoup. Dëgg Yàlla moo ko moom. Demal Cheikh Ahmed.
Ndeye Khady daf leen gëmloo woon ne Adji Sarr amoon na vidéo Sonko, waaye moom moo ko nangu ci téléphone bi, denc ko, moom moo yor original bi. Aziz Faye mii yëkkati xaalis, moo laa jógee Canada dem Maroc pour fekk fa Ndeye Khady Ndiaye ak keneen. Maa ngi wax keneen keneen rek, keneen keneen, parce que nante la te kooku xam xamante nen. Moo laa ci saa si moom lekk na euro la lekk, lekkul CFA, lekkul dollar, euro la jot. Bi ñu waxtaanee foofu ci biir procédure ba, Mollah da doon enregistré. Bi Mollah di enregistré, ci la ko dénk keneen, fekk na kooku Pastef la. Kooku yootal ko Baara Njaay, Baara yoola leen diil ba tas. Ndey Xadi di tam Mollah, Mollah di tam Ndey Xadi. Ci la Mollah tourné di saaga Ndey Xadi, na ko Sonko jur say doom, caga nga, nangam nangam. Ndey Xadi wéet. Patriote yi gëm Baara Njaay, mais xamuñ lu xew, amuñ preuve, mais xam ne Baara du fen. Ñoom loolu leen gëm. Ñu commencé di cottal Ndey Xadi nag, ci la daw nag di wuti ndimbal ba wiiri ci man. Bim ñëwee ci man, mu nar maa nax, waxuma dëgg, mais man sooy wax duma la déglu, la ca ginnaaw wax ji laay déglu. Bi ma wooyee man la Ndeye Khady Ndiaye nanga, ma ne ko léegi lu suma yoon? Mu ne ma ne ko Sonko ñoruma, bul ma wax waxam, aw ma benn soxla ci looy def. Coupé ko dem. Ñu toogaat ba mois d'avril, mu message saat ma mel ni kuy jël thérapie, fay sa séance yëpp ba yegg si calendrier, yegg si moom, ma jël ko ñuy wax. Ci la wax ji ñëw. Lii mooy le vrai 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 deal, li xew dëgg-dëgg. Léegi nag ci diggante boobu, Ndeye Khady ñett la doon manipuler. Benn vidéo maa ngi ko dugal suma page ni mun ngeen ko dem seetaan. Di nga gis vidéo bi fi Ndeye Khady di wanee deret bi. Maa ngi ko dugal léegi, ma jox ko benn docteur. Man suma xam-xam màccul ci loolu. Mu ne ma deret ji bu génnoon ci bakkan kii du ko tala filmer. Mu ne ma deret ji ci bopp bi lay jógee, am na koy sotti muy rogaat ci bakkan yi, mais génnul ci bakkan, te lii mënta génn ci bakkan lu mooy nit ki perte conscience. Ma ñëwaat ci moom, ma ne ko Ndeye Khady, deret ji benn kilifa bu xam ko Canada la nekk, docteur la. Ma ne ko, mu ne lii du génn ci bakkani doomu adama. Mu ne ma déedéet, ci man la jógee. Mu bëlëfee wax jooju. Xam nga kuy wax dëgg, boo ko weddee day jël taam leeral la dëgg. Même bu yuuxu da ngay xam ne kii dëgg bi nga ko xañ lay yuuxu, mais daf ko bluffé. Ma ne benn point mu ngi nii, lii fen la. Ñaareel bi mu ne Aziz Faye moo ko joxoon paas pour mu dem Maroc. Lii la Ndeye Khady wax. Léegi leneen li ma dégg nag, déggeewu ma ko foofu. Dafa am benn gele, dafa am benn jigéen boo xam ne su ma nante la man.
Ci kooku laa fore information bi ne Ndeye Khady moo ne nekkul en sécurité ndax patriote yi xam nañ ko te mën nañ ko rey, neen ko génnee ba pare. Europe leen ko dig, joxuñ ko passeport diplomate, passeport ordinaire leen ko jëndalee billet Royal Air Maroc pour mu dem Maroc. Foofu leen ko waroon a fekk, jox ko passeport diplomate mu mën cee dugg Espagne, ñi nanguwaat passeport bi mu dem yoonam, dugal asile ak njabootam. Lii moo doon deal initial bi. Mais Ndeye Khady Ndiaye, bu ngeen waxee ne am na passeport diplomate, mën ngeen a daanu ci pièce. Xam naa li may wax, man mën naa juum nag, mais doyloo leen li ma leen wax. Ku gisul passeport diplomate bul ne am na ko. Mais moom den koo fayal billet, moom ak njabootam yépp, jox ko xaalisu loyer, yóbbu ko Maroc pour mu xaar passeport diplomate bi. Nit moo ko waroon a jëlee fii, dugal ko ci poosam, dem ba Maroc, jox ko xale yépp fichier yi. Yéen ñi nekk daaf, yéen ñi nekk ministre de l'intérieur, yéen ñi nekk ministre de étranger la, baal leen ma français bi, yéen xam ngeen ne fichier bii ma wax am na ma, mais passeport bi génnagul. D'accord. Léegi bi lii amee ci diggante bi, Ndeye Khady ko wax ak moom xam ne dafa mën a fen. Waxam ak Aziz di génn, Aziz rocceeku, Ndeye Khady déggatut Aziz. Mu ngi déggaatee Aziz. Non, point bi nag duma ko mën a leeral, mais may leen ma loolu. Mu ngi déggaatee Aziz ci après suma enregistrement ak moom, ci la déggaat Aziz. Aziz laaj ko ndax da nga wax Cheikh Ahmed loolu. Ndeye Khady wax na ko, Aziz na ko déedéet, Ndeye Khady na ko déedéet, loolu amul. Ndeye Khady ñëw laaj ma, ma ne ko déedéet, mais mënatut a dégg Aziz. Aziz dafa rasu parce que xam na ne deal bi cóol na, yëg neen ko ba pare. Moo laa ngi yor audio. Ndeye Khady nag ci la daw bugg a xeex ak yéen patriotes yi, mu daw dem ci live kat yi fu ne mu jonk fa wut ndimbal. Lii mooy vrai deal bi, li ci am, li ci amut yépp nii la demee. Léegi Ndeye Khady moom kenn moo doon jouer, moom kenn moo perte. Ba ko Yàlla naree weer nag, ci la ñëw ci man. Xam nga man nekk ma fi di yuuxoo ko saaga ndey, man da ngay ñëw ma tey wax la li ma lay wax. Te dëgg du lii du mbiri neex làmmiña, dëgg Yàllaa ko moom. Gis nga, même ku contre Sonko, boo toogee di ma déglu nii nii, da ngay xam ne kii li muy wax dëgg la. Même yow boo bëggee Sonko, da ngay xam ne kii li muy wax dëgg la. Même boo ma bañee man nandite bi, da ngay xam ne lii mooy dëgg. Ndax bi mu ñëwee ci man.
Bés ni ki tey nag gëm naa ne nandite nga. Tey moom laa doog a apprécier nandite bi.
Bi mu ñëwee ci man, bi ma ko bëggee dimbale genuinely, because man xam naa ne politiquement, waxoon naa ko MC Niass ba mu enregistré Adji Sarr, ma ne ko boo demee ci patriote mën nga am applaudissement ak ngaara njaaraama, mais doo ci am xaalis. Boo ko bëggee jaay, nguur gi nga koy jaay te du doon Macky Sall. Ma joxoñ ko ñetti nit, ma ne ko mën neen koo jënd, waaye bu dee xaalis rek rek nga ci bëgg, enregistrement yii, boo demee ci patriote doo ci am xaalis, mais dinañ la def sëriñ.
Man kan nga waxoon loolu?
MC Niass laa ko waxoon, te maa koy tudd, mu ngi dund.
Ah, d'accord.
Yaa ngi dégg?
D'accord, MC Niass sëriñ.
Waaw.
Moo yor ay audio di wax waxi am xaalis.
Yu Adji Sarr, déedéet déedéet, xaaral xaaral ma leeral. Dama ne MC, xam nga moo fi enregistré woon Adji Sarr.
Waaw.
Loolu yàgg na, xam ngeen ko wala xamoo ko?
Xam nañ ko, xam nañ ko, mu leer. Ñëwal rek, ñëwal.
Bi mu amee audio yooyu, bokkoon naa ci ñi mu ko njëkk a digtal Dakar. Ñu ngi joxante woon rendez-vous, mu fekk ma Point 1 ci benn kër kilifa bu mag. Ma génn, ñu dugg ci oto bi, mu teg ko, ma ne ko lii ci patriote njaaraama nga ci am ak applaudissement, ñëpp dineen jébbalu. Mais boo ci bëggee xaalis, nguur gi ñoo koy jënd. Ma ne ko diw ak diw ak diw, boo demee dinañ ko jënd ndax dañoo bañ Sonko.
D'accord, kon yaa ko proposé woon loolu, mais moom bëggu ci xaalis.
Non, damay wax man li ma wax rek.
D'accord, ok. Daa léegi comprendre naa, vas-y.
Waaw, bu ma topp ba ma sës. Non, li tax ma indi wax jooju sax
Xam nga man du ma sénégalais. Man damay déglu, damay dégg.
Non, mais dégg nga ma léegi.
Dégg naa, dégg naa.
Ok, léegi nag li tax ma indi lii mooy li ma waxoon Ndeye Khady Ndiaye: xas Ousmane Sonko doo ci am xaalis, te sa der da ci yàqu, te Diomaye dalay abandonné ndax bu méttee mu sacrifié la. Ma jox ko exemple ci suma bopp, ma ne ko man kenn gënuma woon a jege ñi fi nekkoon, mais bi ma xoolee situation yi, Jamra jóg, man procureur ma woo na ma duma autosaisir, duma la jàpp. Ma dem kër Bijou Ngoné, ñuy waxtaan, am ko owaat Bijou na ko waxal seex bi mu toog.
Ñi gën a jege Macky Sall, kenn woo ma na ma président nee na nga def vidéo jéggalu, pare nga ci. Ma def vidéo bi jéggalu, waa seen bës ma jël néeg Salimata Gaye. Li may wax nii dama ko xam. Ma pare ma lire action, ma ne man mbiru diine laa laal te yéen boobu, yéen ñi, yéen patriote, yéen a gën a aay ci man kat sa ñëpp sa rek ngeen séq ak man. Ma ne ñii buñ ma accéléré ba pression bi jóg, den may sacrifier na ma kaay tëddaale kaso rek. Après buñ kiyee neen la génnee. Te fu mu nekk nii sans gagne sans perte la. Sonko mën na jërëw mi wóorul ma daw dem. Ma wax lii Ndeye Khady Ndiaye te mu ngi ci appel bi. Ma ne ko calcul bii ma defoon ba daw génn Sénégal, calcul bii laa bëgg yow nga def ko, nga xam ne boo demee ci Jomaay dalay bàyyi, parce que bu pression bi ñëwee dalay daw. Te bi pression ñëwee, Jomaay génn na ci, Aziz génn na ci, ñëpp ko bàyyi fu mu nekk nii. Ma ne ko neex lantel ak patriote, man mën naa laa jubaleeg ñoom, ndax ñii amuñ na xar. Boo nee Sonko baax na, ñu ne la sa yaay baax na. Boo nee Sonko bon na, ñu ne la sa datande. Ñii fii leen ne. Mu ne ma waaw, ma ne ko waaw. Ma génn defaral ko live, jàppale ko. Keroog live bi, yéen patriote yi ko seetaan, seede leen ma ci sentiment laa doon dugg. Jigéen la, dafa jur doom, baal leen ko, ci yéen la bokk, sonnal na Sonko. Lii may wax ni yéen a ngi koy fàttaliku, ci internet la xewe. Ma baaba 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 ba patriote yi ñu bari muñ, coowi Ndeye Khady Ndiaye jeex, ci la ko nit ñi fàtte. Mu am problème mu xaalis, yëkkatiwaat coow li. Kon xam nga man li ma ko digal ak yoon bi ma ko jaarale, bu fa jaaroon jiji sa diggante ak Yàlla, yow Ndeye Khady bu noppi woon waxut Sonko lu bon, mu am problème mu lu waay, yéen di ngeen ko seetaan? Non, franchement, seen diggante Yàlla.
Waaw. Ahmed, pour nga dégg sax, Ndeye Khady, gis nga, avant mu leen di woo yéen ñëpp, man c'est que Ndeye Khady mooy nit boo xam ne day yóbbante xeex. Loolu la doon doyee Adama Diop. Ba mu jógee ci Adama Diop, ci man mii la jubal. Ba mu ñëwee, ma wax ko li ma ko war a wax, mu xam ne kii dof bu déggul jat la. Mu daw ci Mama Diatta. Mama Diatta woo ma, dugal ko. Ma ne ko gis nga Mama Diatta, kii mi ngi lay dugal ci musiba, moytul ma kii. Li ma xam ci moom waxuma lépp. Jëkkër jaa ngi may dégg.
Léegi xaaral ma
Ma ne ko Ibrahima, yow moomu di wax, dégg naa la ci suuf ngay xaddam di ko comme mbaam. Sa jabar ji taxawal place su góor. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi may dégg. Ma wax leen li ma leen di wax, wax li ma war a wax yëpp, ne ko soxlaw ma sa wax nag, soxlaw ma waxu Ibrahima. Neel Ibrahima mu dem toppatoo ji jabaram ak doomam yële, te ka mu ëmbal mu jënd ordonnance yi. Ci laa wàcc ci appel téléphone bi, dem sama yoon, ne ko maa ngi lay xaar nag ci réseau bi. Ñulug boo fi ñulug di nga gis gaz bu ko baxal ba mu mat na leer. Maa ngi lay xaar nag. Booba xamoon naa fu mu jëm.
Léegi xaaral ma continuer. Mu ngoog, yow sax da nga ma relancer si dara. Mais ma léegi Ndeye Khady toujours mu ngi développé, te suy waxee yow menace lay def. Am na lu ma am, xam naa lu ma xam, man nangam, man nangam, ñu ngi may jënd, ñu ngi may nangam, ñu ngi may nangam. Ma ne ko Ndeye Khady, mu ne waaw. Ma ne ko réew mi dafa am nu mu demee. Boo bëggee léegi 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 demal ci Jomaay, mais mbiri Sonko doo ci lekkal Jomaay lu bari. Soo bëggee investissement bu sori nag, Sonko mooy avenir u Sénégal. Ma ne ko man bëgguma, bokkuma, waaye xam naa dëgg. Ma ne ko gis nga nim joxoñee woon Jomaay ñu fal ko, te Jomaay du dara, tekkiwul dara, yore balem beeg yakkaramaka makkaramaka makkaramaka. Su joxoñaatee El Hadji Malick Ndiaye, Sénégal den koy fal, ndax am na palmarès, wane na ngor. Waxuma la moom jëmmam de, bu élection ñëwoon léegi Sonko da koy lekk, mais kum joxoñ mu falu. Ma ne ko koo koy intérêt taful ci moom, nga naxlanteeg nitam ñi. Ñii wiruñ pour ñu ketal la weer bu jot jox la 5 millions ci barke Sonko, defuñ ko muy dara. Lii lépp wax naa ko ko. Waa kii bëgg na dimbali nit wala bëggut a dimbali nit? Ndeye Khady, ma foog ne pare neen maak moom, mu dem, ma dem. Bloqué bi muy wax, musut ma bloqué, musuma ko bloqué. Mu ngi xool suma statut, maa ngi xool statut, mais man nekkuma ci lu mu ne. Man bés bu ma soxlaa xaalis patriote, damay taxaw laaj ko ci Sonko. Ku ma jox ma jël, ku ma joxut sa affaire la, mais yegguma foofu, soxlaaguma ko. Léegi nag man ma toog suma toog, xam ni deal bi demee. Bi mu paree noonu ci laa investigate. Moo tax ma waat ci Yàlla, man maa waat ci Yàlla ne Ndeye Khady Ndiaye lu mu lekk ci patriote entre 2021 ba 2025 mat na, ëpp na 500 millions, ëpp na ko, di dem di dem di dem di dem. Mais xaalis boobu yépp barkewul. Problème mu
Bëggoon wax ne woon naa ko loo am du barkeel.
Problème mu 2 millions, problème mu 2 millions 500 la am. Amul kenn ku ko ko jox, kenn faalewu ko. Mu génn dem ba ridicule boppam, nangu ne moom caga la, kon yaayam caga la jur, nangu ne mu ngi baalu Adji Sarr, kon Adji Sarr a nekkoon ci dëgg. Ba tey yaa ngi fen. Léegi man nag bi ma duggee ci carte gi, leeral ko, teg lépp ci la jeex. Mu defaraat ay audio, yónnee ko ne lii la ma audio. Ndeye Khady, du ma mus a audio loolu ci àddina. Man ku ma yeb internet nga may yebe. La ñuy wax maak moom yëpp amul audio, appel téléphonique la. Mooy expliquer.
Man nag su ma demee ba xam ne yow maa ngi lay dimbali, parce que man en fait xëñ na su ma dee nit ñi xam ko. Bari na jigéen yoo xam ne internet laa leen xamee. Billahi wallahi taala, den may contacter, ma yëkkati téléphone ne jiji na nga def, am na benn jigéen boo xam ne 500 000 la bëgg pour liggéey. Xam nga internet neexul, da ngay wax léegi nga coupé, ñëpp ñëw indi ordonnance ne dimbale ma. Doxeewu ma noonu, damay wax rek. Jiji yow da ngay yëkkati 500 000 jox ma parce que xam nga ni ma mel ak yow, ma jël dimbale jigéen. Bari na, bari na. Am na matériel yoo xam ne jëndatuma ko ci àddina, te ki nga xam ne maa ko dimbale bi muy ñëw ci man amutoon dara. Fu ma ko soxlaa daf ma koy jox gratuitement.